Bu mbir yi jàllee, est-ce que du ñoom aussi ñoom ñoo nar a ëpp problème ñëpp? Ndax forcément ba moytu daañu respecter lépp li nga xamante ni moom la mbir yi daal di sàmmoo.
Xam nga, man tey, Yàlla xam na ne nag maa bett sax, waaye dama ne woon man affaire presse moom du ma ci wax sax.
Moo tax ma Oui, bien sûr.
Parce que du événement. Non seulement du événement, Khalifa, c'est vrai que monde la boo xam ne ñi ciy liggéey bari nañu. Mais monde la boo xam ni dafa war a xoolaat moom mbubb bi mu sol. Ñun les médias, dañu war a contribuer ci la bonne marche de ce pays. Comment faire, Khalifa? Nañu génne débat yi ak plateau yi ci télé yi et envoyer les reporters sur le terrain. Khalifa, am nañu lu ñu wax. C'est vrai que ci gestion pays bi war nañu wax ci wàllu politique, war nañu wax ci liy waaj a xew muy passation de service, war nañu wax ci ay questions orales yu Anta Babacar Ngom posé ministre de la Communication, war nañu wax ci passation de service président Assemblée nationale, war nañu wax ci bu Aminata Touré defee benn sortie, war nañu wax ci bu Diomaye demee Émirats arabes unis, war nañu wax ci Ousmane Sonko ni muy saytoo gouvernement bi, certes. Mais Sénégal tënkuwul foofu. Sénégal tënkuwul foofu. Yaa ngi wax ay liggéeykat yu ñu xëy arrêté seen liggéey. War nañu xam lan moo tax. Est-ce que kuréel gi leen gi ñu taxawaloon ba tax mu jël leen comme ay liggéeykat, kuréel googu, est-ce que dafa taxaw valablement wala dañ ko taxawaloon pour recaser ay militants politiques? Lépp ay question la yoo xam ne taskatu xibaar bi moo war a def ay investigation pour mën ko leeral. Khalifa, directeur Sonacos démb dem na RTS pour signer benn partenariat ak Pape Alé Niang. Mais la presse privée, kan moo def ay démarches pour envoyer benn protocole de partenariat diggante organe boobu ak Sonacos pour aller sur le terrain pour xool nan la campagne bi di déroulé woo, def ci ay émissions de 20 minutes, def ci ay série d'émissions nga xam ne di nga ni ci wàllu campagne agricole bi, man dinaa ci def benn film boo xam ni ay épisodes lay nekk, bëgg naa ci réaliser 30 épisodes, jagleel ko sama benn émission ci sama télévision, nga xam ni doo wax lu négatif, doo wax lu positif, mais da ngay wax, da ngay nekk au juste milieu pour couvrir l'événement. Mais xoolal tey ni ñuy couvrir campagne agricole. Dañuy jékki-jékki rek gis benn fenn fu am dysfonctionnement, ñu jël lu am na benn journal bu ko bind tey. Bind ni lu mu lan la tudd te bind des couacs au démarrage, campagne arachide, des couacs au démarrage.
Te foofu la yem.
Mais Khalifa, loolu mooy lan?
Yan couac?
Quel couac? Ak ci ban localité? Lan lay woowee couac? Fan la ñu commencé jënd ba couac di fa am? Où est le problème, Khalifa? Tey ñu ngi bàcc, ñu ngi naaf. Nañu xool baykat bi ban coono lay daj ci di bàcculu. Nañu xool système commerce bi am ci wàllu agriculture pour ñu gën a comprendre. Baykat bi bu déqee ba noppi, day fay deqi, day fay naaf, day fay bàcc, day fay sol ngooñ, day fay sol gerte, day fay transport gerte dem ca seko ba. Finalement, tu te poses la question: baykat bi, est-ce que pertul? Ñu ni bu ñu jëndee gerte lu yées 305, mais am na localité yu ñu jëndee kilo gerte 400. Pourtant journalistes yi mën nañu ko wax de. Loolu mun nañu wax ni nguur gi xañul opérateur privé yi nga xam ni moom lañu daan wax mbàpp wala marché noir, ñu def seen liggéey na mu jaadoo. Ñun toog nañu fii gis ay nit yuy jaay gerte ci marché noir, ay gendarme ñëw jàpp leen ci kër Madiabel. Man maa jëkk a dénoncé ni li ñu def teguñu ko fenn, parce que mbay dafa metti, Khalifa. Ki nga xam ne moo ruuj toolam, jàtti dugubam, nettoyé ko, gajji ngeeram, jiw gerteem, raadu ko, bay ko mbay mu ñëkk, toppaat ko, bayaat ko, buddet ko, fuug ko, xaar mu ñor, mu déqi ko, dajale ko, naaf ko, bàcc ko, sol gerte gi, sol ngooñ mi et di ko jaay fu ko neex. Ab gendarme bu sol tëneem ñëw jàpp ko, nangu gerte. Est-ce que loolu nit mën na ko dégg, Khalifa, ci réew bu normal? Te loolu ati Macky Sall, loolu moo fi nekkoon.
Ndax ni dañuy protéger secteur bi. Parce que bu ñu koy def, opérateur économique yi ak ñiy jëndal chinois yi doon ay courtier duñ mën a jënd gerte. Médias yi duñu wax ci loolu, duñu wax progression bi am ci njëndum gerte la ren bi nga xam dañoo jël dogal ni kenn du ko exporter fii ak Sénégal jëlul li mu soxla, Sonacos jënd li mu soxla. Tey Sonacos li lépp wax leen ñi fi nekkoon dañu doon saboté Modou Diagne Fada ak ñi ko jiitu. Sonacos tey non seulement relancé waat na ay unité am, mais fi jamono toll tey mun na ut ay unité annexe à côté yu tuuti yoo xam du ngand, yoo xam ne occupation du ngand, di def laneen. Tey Sonacos ci wàllu agroalimentaire, bu weesoo diw gi, mun na am yeneen machines yi defar ay gâteau, yeneen machines yi defar ay chocolat, yeneen machines yi defar laneen loo xam ne ñun dañu koy soxla, ba ci suusalu gerte, ba ci suusalu gerte. Sonacos mun na koy fabriquer fii Sénégal. Kon li mu soxla ci gerte bari na, sans compter xott bi ak fi ñu koy soxlawaat. Gerte amul lu ñuy sànni. Mais loolu médias yi duñ ci wax. Boo demee ci wàllu élevage tey, ñaata nit ñooy xeexoo ci àll bi? Maa ngi gis barki dem benn paa bu benn xale sàmm toolu mboqam, mu ñëw di génne nag yi, ñu gor ko jaas yi, mu méttee métti. Mais yooyu duñ ci wax. Waxuma nag waxu jaxase, mais waxu médiation pour génne économiquement li baykat bi di perte. Mais waxtaan ak baykat bi ne ko: yow kat góob nga sa mboq ba noppi, mais est-ce que xam nga ñaata million ngay sànni? Mun la: ah bon? Waaw, sa gittax gi boo ko xàppee mën nga koo jaayee lu la neex pour aliment de bétail bu ñu eggee ci jamonoy cooroon. Yooyu ay xeetu sensibilisation la yoo xam ni taskatu xibaar bi ñun ñoo ko mën a def, ñun ñoo ko mën a def. Mais tey ci li ñu nekk mooy ministre bi dañoo bëgg a tëj, dañoo bëgg a sonal Ousmane Sonko politique am, dañoo bëgg a def nii ba ma créé lii, ba ma duggee fii. Waa xanaa médias yi, xanaa patron de presse, xanaa ñoom dong ñoo ne Sénégal ñoom. Où est le problème, Khalifa? Coow li wax nañ ko bëkk démb, ñi ci doon amoon seen avis wax nañ ko. Mais léegi nag ñun la mooy suñu rôle dans la société? Est-ce que di nga xas Ousmane Sonko, xas opposition bi dong moo war a nekk ñun suñu rôle? Est-ce que loolu dong tey moo war a nekk ñun suñu rôle? Tey duñu wax ci wàllu élevage. Bëkk démb, semaine bi passée la woon journée petite enfance. Xoolal ni mu ñàkkee fayda ci médias yi ci Sénégal.
Kenn waxu ci daanaka.
Tey grève wu waa SUTSAS, seuls les médias détracteurs ñoo ko jox benn valeur. Et waroon na weesu foofu, waroon nañu xool secteur santé de façon globale, point par point. Lan moo tax syndicalistes yi di grève? Lan moo nekk seen plateforme revendicative? Est-ce que am na ci lu yenu maana ak lu yenuwul maana? Au fond, lan moo ne ci ginnaaw? Santé de façon globale, pourquoi mënut a dox? Fan la problème bi nekk? Lan la ñu ñàkk? Lan la ñu manqué ba tax santé mënut a dox? Lan la ñu am comme alternative ci côté santé? Ghana moo la gën a développé, Nigéria moo la gën a développé, te dañu am beneen système santé alternatif. Demal Madagascar, bi ñu nekkee ci jamonoy coronavirus bi, ñoom ñoo jëkk a trouver ay vaccin yoo xam ne ay sirop la, jële ko ci garab gi nu mu tuddati sax, Artemisia. Finalement Artemisia, ñi amoon toolam fii Sénégal dañu nekkoon ci Eldorado, dañu doon récolter xaalis bu baax. Lan mooy importance su santé bio? Et pourtant boo demee ministère de la santé, amoon nañu benn section bu ñu jagleel santé bio, mais xam nga lu ñu ko woowee? Section tradipraticien.
Tradipraticien.
Parce que appellation bu ñu jëlee ci tubaab yi la pour minimiser li nga xam ne moo fi nekkoon. Paj commencé wul ci tubaab yi, te boo jàngee histoire Ibn Sina xam ne médecine commencé wul ci tubaab yi. Ñoo ñëw indi seen façon, avancé ci, yokk ci, imposer ñu liñ ci gëm. Ñun tam ñu topp leen ba gëmatuñu lu ñu lu gëmatuñu suñu bopp ci yu bëree bëri. Tey boo waxee xob, ñu ne la insuffisance rénale. Boo waxee reen, ñu ne la insuffisance rénale. Et pourtant tubaab yooyu di la ko gëmloo, tey ñoo dellu soit di la imposer bio. Boo duggee ci diw yi ñu lay jaay, diw bu am chimique ñu jaay la ko 1000 francs, bu am bio ñu jaay la ko 3000. Ñoom tubaab yi la. Ñoom tubaab yi la. C'est-à-dire que toujours di aw ci suñu kaw ba ñu xeeb suñu bopp ci anam goo xam ni dafa jéggi dayoo. Ñun média bi, lu ci suñu rôle ci côté boobu?
Boo ñëwee tey ci côté, maa ngi lay wax sànq benn tali ba jóge Touba Toul dem Kër Samba Kane, romb ko. Man en tant que journaliste découvrir naa ko, xam naa ce qui se passe. Ëllëg lu ñu foog naa ko mën a weddi. Boo demee, ay Sénégalais dong ñoo fay liggéey. Ay benn benn truc nga fay gis. Mais ñun luñ ci def, lan moo tax ñun journaliste bi balaa ñoo liggéey, Xalifa, mooy ñu dëkk le micro, laaj la nga wax. Loolu élément d'appui la rek. Mais un vrai documentaire, journaliste bi yow sa bopp war nga mën a dem constater les choses, am ay questions off hors micro, ramasser, def recoupement, bind sa texte, lire ko, def narration, nit ki dégg ko, xam ni jot na une bonne information, te kenn du la mën a weddi, te doo jël kenn. Parce que yu mel noonu en général doo am interlocuteur bu ñimee affiché wu pour wax. Mais waa Kër Samba Kane ak waa Touba Toul, laaj leen, ça fait des années ban souffrance la ñuy jànkuwanteel. Ba ci yoon bi nga xam moo jógee Touba Toul dévier dem Tivaouane, laajal ñi dëkk foofu ban souffrance la ñuy jànkuwanteel ci camion yi dévier foofu, risques yi nga xam moo am foofu. Mais kan moo fa dem? Demal fii nga xam ne fii la Bachir Diawara naan am na fa, Ablaye Macky Sall jox na ko pour mu tabax fa 100 000 logements. Ba xam foofu nit mun na faa dëkk. Nga war a dem wane xulub gi nga xam ne xulub fi nga xam ne dex la, dex carrément. Dex googu nga xam ni moo aw ci ba réserve Bandia dem ba génn ji ci géej ga nekk Somone. Mu ni fa lay tabax ay logement.
Xoolal loolu.
Et daaneel 45 hectares yoo xam ni dañ fa jëma doon soble ba muy waaj a màgg. Ana médias yi? Duñu wax ci loolu. Médias yi duñu wax ci nombre d'accidents yi ci am ci autoroute Ila Touba bi, def ci ay investigation, xoolal moo koy sabab. Duñu xool ci ñaata nit la ñuy jàpp ci ay oto. Médias yi li ñu mën a wax bëri na. Bëkk dem la woon ay bis bi ñu jagleel les violences faites aux femmes. Lu ñu ci def à part benn reportage, ay jigéen ñi def benn rencontre, lu ñu ci def? Ñaata association jigéen ñoo yëngatu ci wàllu transformation? Am na foire bu am Dakar actuellement. Yëg nga ko, est-ce que?
Bien sûr.
Mais ku fa dem, dégg nga benn organe bu dem xool importance foire bi?
Benn 2S moo fa nekk.
Ak Seneweb.
Waaw, ñoom daal.
Kese.
Waaw.
Faali wuñu foire bi ak ni mu amee importance ci côté économie. Directeur bu foire mu ngi bind lettre di demander ni dafa gisoon foire suuf si ëppoon na 100 hectares. Tey mu se retrouve ak 20 et quelques hectares. Dafa bëgg xam ñan ci wàllu impôt et domaine ñoo signé ay këyit yu mën a tax suuf soosu ñu nangoo ko ci foire, jox ko ay nit ñu moomal ko seen bopp, tabax fa ay kër, dëkk fa. Loolu duñ ci def investigation, loolu duñ ci def ay enquête. Xoolal Babacar Touré, liggéey bu ngan bi mu def fan yi, benn groupe WhatsApp bu ñu créé woon. Man am na benn dame bu sant Fay bu ñu jàppale, elle m'a contacté ni ma comme da nga bëgg affaire agriculture, élevage ak affaire financement, président Diomaye dafa def nii ak nii, yow comme côté bee nga dëkk, sorianto fu ngeen dëkk, nangam nangam. Ma dajale toutes les informations, man ko soxna si, man loolu intéressé wu ma, ça m'intéresse pas. Bu dee affaire agriculture, li ma ciy am ak néew, li ma ciy def wala élevage, mën naa ko financer sama bopp. Mais xoolal Babacar Touré, liggéey bu am solo bi mu ci def ba ñu arrêté nit koo xam ne da doon dajale des millions par mois, jëlee ko ci ay nit yu néew doole, di leen cotiser loo 1000 francs ak 7000 francs pour bokk ci benn groupe WhatsApp pour nga adhérer, pour ñu dañ leen tabaxal ay kër. Loolu lu ci média bi def? Kenn mooy jël xeex bi en ràngoo ko di xeex ak moom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Dañ koy sax mujj jàpp ni da cee am intérêt, te fekk amu ci benn intérêt. Dañ ko war a tàcc, saluer ko. Man kañ laa commencé xeex ci wàllu Aquatech bi continuer di teg nit ñi ay souffrance? CO Félix ñu kalaame ma fu nekk, yóbbu ma Corée, yóbbu ma ci tribunal yi, mais taxul ma yokkat. Loolu médias yi duñ ci wax. Médias yi mag yi di wax nii tey nii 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 nii, duñu dem ci kaw gi xool Aquatech, musiba gi mu teg nit ñi. Nga xam da ngay dëkk Pointe Sarène, bëgg xëcc robinet, ñun la da ngay dem ba Thiès pour soog a def sa demande d'abonnement foofu. Du ñu xool laataa seen eau abonnement wu ndox ñaata la woon, tey booy def abonnement ñaata la. C'est-à-dire que ñun médias yi am na lu ñu liggéey bàyyi.
Ñu liggéey. Ousmane Sonko daal ñuulam daa xees, Diomaye doxalul, opposition bi sànni na xeer.
Kese.
Loolu moo dul média. Xam nga li suñu problème ñun waa Sénégal aussi, dañu fekk média partisan yu ay politiciens moom, mais ñu gën leen a déglu. Voilà le problème, ñu gën leen a déglu. Dafa ci non, ci côté forme sax laay wax, ci forme laay wax, parce que démb maa ngi ko fi tudd seen affaire sondage, ay arnaque dong la ak ay naxaate. Mais ci forme da ngay jàpp ni ñoom ñoo fi ëpp doole, ñoom la ñuy gën a déglu. Man loolu laa gëm, beneen Sénégal loolu la gëm. Mais lan la ñuy def ci côté boobu? Man je me rappelle bi ñuy soog a créer ñun suñu benn suñu bi ñuy soog a créer Sen TV, nga xam dañu doon wax, dañu ko tuddee woon chaîne de proximité Khalifa. Il y avait presque 32 émissions, 32 yoo xam ni tey benn existuti, benn benn amatul.
Yëpp lañ changé.
Te yëpp tey yooyu la télé yi soxla, muy ay émissions de production. Man kese amoon naa trois émissions. Benn bi seen nattaange la tudd, élevage, agriculture, pêche ak transformation. Benn bi Al Irshad, dem ci àll bi découvrir ñu am xam-xam, dem ci daara yi dalal borom xam-xam yi. Ak des na beneen Al Irshad, seen nattaange, ak beneen émission di chauffeur bi, muy émission war mënoon dem ci garage yi def ay 100% transport. Ñu tuddee woon ko chauffeur bi, comme ni mag ñi di woowee chauffeur, chauffeur dañ ko tuddee woon chauffeur bi, seen nattaange, Al Irshad. Fatou Abdou Ndiaye amoon émission bu tudd Dóor waar.
Dóor waar.
Ndeye Khady Thiam amoon émission bu tudd Sama Gox. Nga xam ne fu nekk la doon dem. Ci moom laa jëkk a gisee image ñuy suul ay toni soble ci suuf. Bu dul woon moom du ma ko gis. Ci moom laa jëkk a gisee promoteur bu ñëw daaneel tout un quartier bu ñu tabaxoon ba bu daaneel lépp, rasé ko. Ak yeneen, Sens interdit, Sama Gox, beneen live, seen live, c'est-à-dire ay émissions yu neex, yu intéressant, yoo xamante ni bii dafay tënku ci wàllu koom-koom, wàllu économie, découverte, documentaire. Mënoo xam ni mu amee solo. Tey télé yépp àndandoo fii Sénégal. Man de benn laa fi gis bu amoon seen TV sax, bu amoon TFM, bu tudd horaire bi bu Basel doon def.
Te même ko Walf, Seydina Omar Ba mu ngi def bu mel noonu.
Seydina Omar Ba, voilà. Amoon na ku ko doon def DTV aussi. Mais yu ama am solo yoo xam ne tey Xalifa, mais yooyu dañ ko soxla. Et pourtant li lay wan ne loolu dafa am solo, ñun yooyu la ñuy seetaan ci télé tubaab yi. Des fois da ngay wax benn Sénégalais, ñu présenté la ko, mu ni: "Ah oui, dinaa dégg turam, mais taxul ma miin ko bu baax, parce que man télé Sénégal yi du ma koy xool bariwul. Damay maa ngi seetaan ay documentaire, ay grand reportage." Loolu ngay dégg.
Parce que gisu ko fii.
Gis ko fii, parce que bu amoon télé buy def grand reportage, dina ko intéressé, dina ko amal solo, dina ko amal njëriñ. Malheureusement télé yi am ay moyens, am ay oto, am ay caméra, mën a jël benn équipe envoyé ko quelque part. Xalifa, da ngay am télé yi Sénégal, da ngay am benn émission bu am solo, di taal sa oto, di defi ay grand reportage, di dem ci ay daara, di dem ci ñoo xam ni billaay boo leen tanewul tanewuñu la. Nga ñëw def sa liggéey ba mu baax ba nice, nga diffuser ko, ñu ni da ngay dóor. C'est-à-dire ñoom ñu ngi xool yow loo am ci tournage émission bi. Man mos naa jóge fii di tourner ci benn émission. Kossy, dëkk Baye Niass. Mu dugg ci néeg bi nga xam ne ci la maam Astu Jànq dëkkoon ak maam Abdoulaye Niass, ak guy gi nga xamante ni bii mooy guy màndargaam ak armeel yi nekk Kossy. Bi ma demee am ay tolof tolof ci début bi, ma dëkk benn hôtel bu tudd Arc-en-Ciel, ànd ak sama caméraman Baba Diaw, ñu fanaan fa, xëy dem Kossy, yendu fa ba ngoon, ba def ci benn reportage bu am am solo. Yaa ci sonn. Xam nga nu ñu ma def? Dañu ni ministre de la femme day ñëw Kaolack. Comme man maa ngi Kaolack, man di def sama documentaire, nañu décrocher caméraman bi ànd ak man, yóbbu ko ci politique bi. Ñu décrocher caméraman bi ànd ak man, yóbbu ko ci manifestation politique. May ñibbisi ko Kaolack, man donc maa dawal sama oto ñibbisi. C'est-à-dire que da ngay nekk ci benn allure, ñu décourager loola. Foofu la média bu Sénégal toll.
On est tous des chroniqueurs maintenant. Kenn dematul sur le terrain. On est tous des chroniqueurs, Khalifa. Loolu mënut a nekk, c'est impossible. Ba noppi nga ni yow da nga yor média te ngay da ngay def, da nga nekk ci service public. C'est quoi li mooy service public? Dajale ay politiciens, ay soi-disant chroniqueurs, di xastante, di jamante paaka, di accuser wantante, kee naan kii moo jam kee paaka, kii moo ko saaga, dañoo xeex ci plateau bi. Foofu lañ tollu tey. Ah oui, parce que ñëpp chroniqueur lañ. Et malheureusement, ci métier journaliste bi ñu xam, nit ki mënta nekk chroniqueur te nekkul ci rédaction lu ëpp 10 at. Képp ku ñu woowee chroniqueur te nekkul ci rédaction comme journaliste, liggéey fa lu ëpp 10 at, dañu lay naxti, n'est pas un chroniqueur, caaxaaneur nga. Oui, loolu maa ko wax et j'assume. Képp ku ñu ne ab chroniqueur nga ci benn télé wala benn site internet te nekkul reporter, nekk journaliste ci rédaction lu ëpp 10 at, doo chroniqueur, caaxaaneur nga. Voilà la réalité. Tu peux pas être un chroniqueur te pratiquer woo métier journalisme. Loolu mënut a nekk. Ku ñu koy wax, ñu ngi lay nax. Donte tu es pertinent, donte tu es pertinent, mun nga am pertinence de, mais tu n'es pas un chroniqueur. Nañu waxante dëgg. Bon, foofu nag la média bi toll. Moo tax tey, démb ak tey xew yépp, ñu jël ko def ko benn événement boo xamante ni c'est un non événement. Khalifa, dundinu sénégalais yi moo gën a nekk loolu événement. Ah, caaxaan baaxul.
Voilà, justement, sànq rek yaa ngi ciy wax tukki nemmeeku bi directeur bi nga xam moom mooy bu Sonacos def foofee ci.